Aywa Cheikh, fan la ñuy tàmbalee? Chérif, teg maa bàyyi ma liggéey sama liggéey.
Faty Dieng, bu leen déglu.
C'est pas méchant.
Bu leen déglu.
Seen jàngatu bopp. Li ngeen di jàngat dafa am solo, Malick. Donc il faut pas prendre les choses au premier degré hein. Quand je dis seen jàngatu bopp, parce que liñ koy xaar, man j'apprends des choses avec vous. Donc voilà, noonu laa ko jëlee. Voilà, donc j'apprends des choses avec vous. Je suis pas aussi cultivée que vous, surtout en politique. Donc su ngeen koy déglu, pour man jàngat la. Loolu moo tax ma ne leen seen jàngatu bopp.
Jërëjëf, jërëjëf Dieng, jërëjëf Dieng mu
Mais comme Chérif moom, il voit le mal partout. Saa yu ma waxee rek mu interprété ko boppam. Mais damay
Sànq juum naa, ma wax ni lundi bii di ñëw mooy kii bi, man damaa yàkkamtee noppalu.
Dafa mel ni altine yi ci man lay tombé de.
Altine bële di ñëwaat la, te boobu ci yow la nar a
Yàlla ma Yàlla lafal cat.
Nga noppiloo comité bi, bàyyi ñu ci liggéey bi.
Altine bii di ñëw bu férié, da ngeen di jàngi xale yi. Xam naa ne am na ñu nga xam ne nañ maay càndum nee na altine férié la.
Dawkatu jàngi.
Ci topp la, voilà, dawkatu jàngi yi nga xam ne
ñoo Ibou Diouf ak ñoo Ibou Diouf ak Oumy, xam naa yàgg nañ daw jàng xale yi. Aywa Cheikh Tidiane, demal ci xibaar yi ñu gàttal.
Ñu tàmbalee ko ak Casamance fële, ak offensive bi nga xamee ni armée ba ña nga koy amal ca base yu MFDC bi yoon nag. César Atoute Badiate moom la ñu jógal. Militaire ya ña nga doon songu ca Djibidione. Foofu nag cong yu métti na lool ba ñenn ci askan wi ñu dëkk Masara, Jinaay ak yeneen i village yu nekk foofu sax dañoo mujj daw jóge seen i dëkkuwaay dem ay boori Gambie. Ci fàttali rek ni semaine yi la ñu génn, kii di Salif Sadio moom la militaire yi jógaloon ba démantelé complètement base am yi foofu ca Casamance. Ñu wax ci humanitaire sénégalais bi di Balla Diouf te ñu enlevé woon ko fële ca Cameroun, ba gànnaaru Cameroun. Fi mu nekk nii nag moom ñibbisi na fii ci Ndakaaru. Loolu mi ngi am démb ci alxames bi. Njabootam dañu xamal ni wérgu yaramam nag dara maanaam amu ci gàllankoor, te kontaan na ba mu gisee ay mbokkam, famille am, di remercier ñi nga xamee ni ñoom ñoo ci jàpp ba li mën a am, ku ci mel ni République du Sénégal ak président de la République, Médecins sans frontières ak tamit état bu Cameroun. Ñu wax ci Kinder, produit yooyu nga xamee ni dañ leen contaminé fële ca Europe. Loolu tax ba Sénégal fi mu nekk nii daal dafa saisir lot boo xamee ni daal 75 pièces la yoo xamee ni dañoo bokk caractéristique ak produit yi nga xamee ni dañu leen contaminé fële ca Europe, ñu retiré leen ci marché bi. Ministre du commerce nag bi nga xamee ni jokkoo nag ak sunu naataango yi di Dakar Actu, muy confirmer information boobu, di wax ni nag ni fi mu nekk nii nag pièces yooyu yëpp dañ leen a yóbbu ngir analyser leen ci laboratoire, xool ndax bokk na ci produit yi nga xam ne contaminé nañ leen wala déet. Fi mu nekk nii nag ña ngay xaarandi résultat yi. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, Europa League, Europa Conference League sax la ñuy doore ak Olympique de Marseille démb doon dalal grec yi di PAOK Salonique ak but bu yañ bi nga xamee ni Dimitri Payet moom moo ko dugal démb ci ndam li nga xamee ni am nañ ko ci kaw grec yi, 2 bal ci 1. Match retour bi, Chérif nag maa ngi ko dégg sànq muy revue de presse naan match retour bi lii aller bi la, retour ba ñu ngi koy jouer semaine prochaine foofu ca Grèce.
Daf ne Bamba Bamba Dieng, incertitude Bamba la journal.
ba ñuy Waaw, ñu koy xaar peut-être que ci retour bi Bamba Dieng def exploit, ndaxte fi mu nekk nii moom tamit nekkul ci forme bu mucc ayib, moom Bamba Dieng. Alaaji Mor, sunu grand boobu, dañuy wax ni bii bi fallait que ñu xool ko, waaye nee naa ko gis naa bii bu ko dàq démb, xam ne ni benn gune gu ñu wax Ferran Torres moo ko dugal, voilà.
Bii kay moom moo dàq na.
Ah déet, bii dóor la. Bële dañ ko liggéey collectivement. Moi je suis pour le collectif, pas pour les actions individuelles.
Ça c'est un corner qui a été travaillé. Xam nga ñëpp di xaar centre bi, mu def ko retrait, xale bi ñëw ne ko ci paccax.
Bële nag 5 minutes ñoo ko liggéey.
Ni mu fouetté bal bi, c'est de l'élégance, le gestuel, la précision.
Les goûts ne se discutent pas.
Non, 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 yaa ko wax, monde bi yëpp nee nañ bitu Payet bi kan bitu kii.
Ah non,
C'est que Cheikh bu di jëmee gauche droite la jëm, waaye bii bit moom.
vraiment
La ilaha illallah.
Moom loolu lay jiiñ Marcel. Nee na Marcel su gars yi jëmee gauche, moom droite lay dem, mais tey dafa mel ni moom la.
Tey nag moom la, xam nga rek.
Bitu Barcelone.
Ce n'est même pas évident.
Moo la Dàqal ngay wax.
corner. Passe corner nii, passe waay.
Non mais.
Mérite bi sax mooy ki doon corner bi.
Jërëjëf.
Regard bi moom gis Payet détaché wu ba mu.
Jërëjëf, waaw.
Ma ngi may fàttali.
Jërëjëf, weeru koor lañ nekk, xam naa da ngeen namm sport à la une, mais kon nañ bàyyi jàngatu tàggat yaram bi te wéyal dem ci xibaar yi biti réew yi. Jërëjëf Cheikh Tidiane. Aywa Ibou, ca République démocratique bu Congo ñu ne ay junni junni doomu aadama nag ñoom ña ngay déplacé wu foofee ca Nord Kivu.
Waaw soxna Faty, loolu mooy seetlu bi fan yi. Ñooñu nag li ñuy daw mooy fitna bi ñu nemmeeku ci diwaan boobu féete rek ca penku réew ma République démocratique du Congo. Nag xayma bi ñu ne daanaka lu toll ci 10,000 doomu aadama yoo xamante ne rek ñoo ngi daw utali fu ñu làqu. Loolu nag bàyyi ko rek ci fitna wala xiroo ngaayoo bi ñu nemeeku diggante armée congolaise ak rebelle yi féete ci M23. Armée bi nag ñu ne jamono ji am na dëkk yu bëri yoo xamante ne way fupp yu jëloon nañ ko, def nañu seen kem kattan ngir jëlaat ko ci seeni loxo. Ñu dem ca Ukraine, wax rek ci beneen fitna ba tax kilifa yi nag yëkkati ay kàddu. Ñu ne nag donte dañu naan li xew Boutcha moom doy na waar, waaye la ñuy seetlu ca Borodyanka moo gën a doy waar foofu, ndax fan yi ñuy génn nag wala sax démb bëri nañ ñoo xamante ne rek gis nañ leen ci mbedd yi ñu ñàkk seeni bakkan. Loolu nag tax rek ñi nga xamante ne mooy président Volodymyr Zelensky di wootewaat wàllu rek ngir ñu mën a taxawul ñu mel. Ci jamono jooju nag waaye Union européenne ñoom lu aju ci charbon russe bi moom dañ leen embargo rek ne bul kenn jëlati dogal rek di ko jëfandikoo. Ñu del si diwaanu Mali, wax rek ci li nga xamante ne mooy fitna bañ fa nemmeeku woon itam. Mbootaayu ndaw xeet yi yoon yi nag nee na jamono ji seetlu nañ fa ab dal, ndaxte attaques yi ñu daan fagagal askan wa ñenn yi rawatina civil yi tax na daal mu dal fan yi ñu génn. Ñu ci jaajëfal taxawaay bi nga xamante ne l'armée bi am na ko ak ñëpp ñi koy jàppale ci xeex li nga xamante ne moom mooy nemmeeku ca diwaanu Ségou, Gao, Kidal ak Sikasso. Ñu dem ca Irak, Iran, wax rek ci yenn way fipp yoo xamante ne mënuñu nangu rek ñu dugal leen ci liste yi nga xamante ne waa États-Unis ak i seen farandoo dañuy jàpp ne rek ñoom ay terroriste lañ. Ñoom nee nañ li leen tax a jóg rek moom xam nañ ko te def nañ kem kàttan tamit ngir askan wi xam ana lan mooy leen yëkkati. Li ñu duddee révolution daal moom la ñu bëgg ci jëflante yi nga xamante ne moom la ñu daan amal ak réew yi féete biti réew ak réew yi. Te tax na rek ñu ne nag jamono ji ñoom mënuñu nangu benn yoon ñu leen di boole ak ci kuréel yoo xamante ne nu ñuy doxale dëppoowul ak yoon. Ñu dem ba ca États-Unis, wax ci dogal bi nga xamante ne rek Sénat ba jël na ko gannaaw bu ñu confirmé kii di Ketanji Brown Jackson mu nar a doon soxna bu ñuul bu njëkk bi jiite cour bu suprême ba. Sénat américain bi nag gën a déggal xibaar bi démb la woon foofee rek ca cour suprême ba. Ñi nga xamante ne ñooy élu yi féete rek ci parti démocratique ak ñetti sénateur républicain modéré, ñoom nag wote nañ rek pour fexe ba ndaw si nga xamante ne am na lu toll ci 51 at jiite kuréel bu am solo boobu ca États-Unis. Soxna Faty, ñu jeexale ko ak commémoration génocide bu Rwanda. Tàmbali nañ ko démb rek mu yemook 28 gannaaw ñaawte fi ñu nemeeku woon ci génocide boobule. Tax na nag njiitu réew ma di Paul Kagame yëkkati ay kàddu rek gën a ñaax askan wa ñu jàppalante fexe ba gën a liggéey seen réew. Leneen lu mu dugal ci ay kàddum nag, nee na ñaawlu na bu baax a baax rek ñi nga xamante ne ñooy faral di yëkkati ay kàddu di ko teg ci réew Rwanda ak ni ñu doxale. Na nag jot nañu dakkal li ni mel te bàyyi seen réew, ndax yoon bi ñu aw daal gis nañ ne lu dëppook li ñu soxla la. Soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf, ñu jaajëfal la bu baax a baax ci xibaar yi biti réew yi. Léegi léegi ñu dalal Oumy Samb ci météo bi.